Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Boo gisee hadis bii nga jàng keroog te yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni borom bi dafay wax ni su ma leen andi woon jamono du ngeen ma tooñ, dama leen di rey, yéen ñëpp ngeen faatu. Ma indi fi ñeneen ñu may tooñ, ma jéggal leen. Maanaam bi mooy yërmandeem la bëgg a wane, maanaam su fi kenn nekkoon te tooñu leen ma, du ngeen xam ne mën na maa baale. Loolu la ci jublu. Bu kenn dul tooñ Yàlla, grâce du am. Comme grâce amul, day mel ni kon amul ku ko war a def. Yàlla won leen ni mën na maa gracier, mu ne kon nangu naa ngeen tooñ ba noppi jox ma ma gracier. Maanaam won leen ni mën na maa baale, moo tax mu def porte de sortie pour nangu ñu tooñ ko. Ay waxtaan ngi ñëw ci kanam di nga xam ni li ñu dal, li ñu dal, li ñu ko teg. Kenn tooñ, Yàlla boole ci ñëpp. Yenn saa yi tooñ dem demee noonu. Maam Adama ak Awa moo ñu indi suñu alkande ji. Bala ngaa lekk liggéey, bala ngaa naan gasteen, bala ngaa wér faju, bala ngaa def dara solo, mënoon naa ñàkk bu foo waa amul woon. Yooyu yeneen waxtaan mi ngi ñëw ci kanam. Waaye pour wax la ni tooñ li muy def ci nit mooy fokk mu laal deretam, mbaa mu laal alalam, mbaa mu laal njabootam, wala mu laal deram. Saa yoo tooñee ñeent yi seet na nga séentu ñi di fokk fu am fu la Yàlla attaqué. Moo tax ku dem ba ya xamatoo foo jëm, dellu ci Yàlla. Su la baalee rek dafa bari ma defar ko. Kon moo tax baatu maa ngi sàkku njéggal bii nga xam ne mooy astaxfirullah, mooy maa ngi sàkku njéggal na, excusez-moi, waxoon naa ko keroog. Mën nga ko wax ku ne nag mu dëgër bopp, waaye Yàlla boo ko waxee mu accepté. Xam nga booy fàttaliku yonent Yàlla Moussa digganteem ak Firawna, seen jàppante bu rëy ba woon ci Bahru Xalsum bi ca gëdësatul ci guy ba Firawna nuur ba ñu àndoon ñëpp lab ba ndox wan na ko ba mu toll ci sàlli baatam. Muy topp Moussa baal ma, Moussa baal Moussa, suñu borom dafa wax Moussa ni ko da nga koo bindut, yow bindoo Firawna mi, sàkkoo ko itam. Waaye su ginnaaw ñaan na la ma ëpp 100 fois nga lànk, su la fi bawoon tudd ma benn yoon ma baal ko. Xoolal kooku baax. Borom bi nee na su Firawna yeewu woon bàyyi fu Moussa ne astaghfirullah wala laa ilaha illallah, kon ma baal ko. Parce que am na ku def lu xaw a mel muy créé am sax bàyyi yonent bi alayhi salaatu salaam ak indi. Waaw, te yonent bi gën fuuf Moussa. Am saa gën ña ñëwoon fee, te ke leen rey bi mu dellusi ci kanam Yàlla dégg koy loxo, suñu borom da koo baal. Fa laysa lakal amru. Ah, Ay baa ngoog.
aw yatuuba alayhim aw yu'azzibahum.
Yàlla ni Rasulullah yoroo sawara ba fa yóbbu nit. Àjjana sama loxo la ne. Ku nangoo tuub ñëw li mu def li muy réy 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 baal ma garaase ko rek dogalaat ko ci mbedd mi. Kon nag loolu boo gisee kàddu gi day andi ni foo mën a toll ci kaw suuf rek nangu la déglu Yàlla sa borom bu dee moom nga ko séqal. Jéggulu nit ki bu dee ko moom ko séqal. Ma wax nag ñaar nañ ko xàmmee, àq ak bàkkaar.
Du benn.
Non, astaxfirullah du faj àq, bàkkaar lay faj. Àq moom sëñ Xaadim baal ma moo koy dindi. Àq nit nga koy amel, bàkkaar Yàlla nga koy def. Kon nag boo yow mi jéggul da ngaa war a xam ni du ma tooñ mukk aas wala ma tooñ soxna si dem naa Yàlla astaxfirullah, déedéet. Kon Yàlla du tudd xàdduloo maandoom googu day réer. Kon noonu la ko li ko xàmmee tamit yéen ñi ñuy déglu ba foo ci defee faux pas nga xam ni fii laa ko war a abale. Yàlla nangu na nga tooñ jaam, ñaan ko njéggal mu bañ, ñaan ko mu bañ ko dem ci Yàlla, boobaa yow Yàlla fayal la ko te toog te dese la. Kon nag moo tax keroog ñeent ñi nga tudd ci astaxfirullah nga xam ne lépp da koy saafara, ëpp na loolu. Maye doom, ku ñàkk doom na ko ñaan, ku ñàkk alal na koy def, ku feebar bëgg a faj na koy def, ku xam ne xamatoo foo jëm na koy def, dëkk bu bekkoor nañ koy def. Astaxfirullah innahu kaana xafaar ba aaya bi jeex. Yu ci bari feeñ ni ci biir yoo xam ne gis naa ko bind. Mu mel ni moom mi suñu borom bi da koo tas def ci ay secret yu bari. Bi ci gën a gàtt rek la def astaxfirullah. Xam nga wax naa la keroog ni la tudd ko junni yoon moom astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Ki toog jàng sayyidul istixfaar benn yoon te mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana habduka wa ana alayya ahdaka wa wahdaka mastataxtu Wa a'uuzu bika min sari ma sana'tu. Abuuhu laka bi nihmatika alayya. Wa abuuhu bi sanbiya faxfir lii. Bu dee ku wéet moom dong. Waaye su dee kilifaa koy def du wax waxfir lii, faxfir lanaa lay wax.
Yóbbaale ñi ci ginnaaw.
Waa kay, tey nit bu jiitee njaboot comme kilifa ak diine, wala njiitum réew, wala ku jiite benn mbooloo moo xam ne dañoo am ci yow yaakaar, sooy jéggalu Yàlla doo wax faxfir lii, faxfir lanaa ngay wax. Yàlla maa ngi sama ginnaaw ñëpp baal ma, parce que fa innahu laa yaxfiru zunuuba illaa anta, nun ak ñi ma àndal amul kenn ku nu mën a gracier ku dul yow. Gis nga benn yoon bi ma jàng, soo ko defee ci sijaada te ànd ak njàpp, jublu penku te teewlu, moo ko astaghfirullah 1000 fois ñoo toll.
Ñoo yem. Moom ñaan googu.
Ñaan gi ma wax nii.
Mooy sayyidul
Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi ba mu jeex, ba mu yem fi ma la wax nii. Une fois.
Mooy seen sang ñoom ñëpp.
Mooy seen sang ñoom. Astaghfirullah yëpp bu ñu nee regroupé dajale leen, dañuy wax ne mooy seen patron.
Mooy seen patron. Est-ce que
Terewut am na yeneen du génn. Xam nga bi ñuy wax nii astaghfirullahul azim, beneen la 70 fois rek.
70 fois.
Waaw, Yàlla jéggal la. Am na bu ko raw, moom lay def ci laasim ak xadaratu jumaa ak yeneen ni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku ko wax 100 yoon, sa yaram aramal na sawara. Mais ci contexte yi la. Mooy yow mi koy wax nga yëg ni da ngaa war a rectifier wu. Xam ni Yàlla ngay ñaan te dama koo tooñ. Nga toog jàng ko 100 yoon waxtu takkusaan. Astaghfirullahul azim allasi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Da ngay boole jéggulu Yàlla ba noppi dafa ànd ak sikkar, ànd ak tuub. Ñetti martaba la yor.
Wax nga dëgg.
Gis nga ko? Xam nga baatu astaghfirullah al azim mooy Yàlla mu ponkale mi laa teg sama bagage yi tuubukaay yii, bëgg mu defaral ma sama bopp. Ñu ne kan ngay wax? Mu ne alasi.
Nga daal koy bàkk.
Wax kay, mooy ponkal mi, buur bi nga xam ni laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Amul kenn koo xam ne mënees nga koo jéggalu mu jéggal la, wala nga bañ ko jéggalu mu mën laa lor, wala nga ñaan ko mu may la, wala nga bañ koo ñaan mu lor la, wala nga wéeru ci moom bañ a daan, wala nga wéeru ci moom mu daan la. Alxayyu, kurul kii dundal lépp luy dox ci kaw suuf. Alxayyum, te lu taxaw moo la taxawal. Xoolal, xoolal li nga wax Yàlla. Bàkk nga ko. Fa lay jéggalu nga ko. Ah, loo bëgg? Nga ne groupe ci suuf nag, ni ko wa atubu ilayhi, xanaa nga baal ma rek.
Dellu naa ci yow.
Waaw kay.
Ndeysaan.
Astaghfirullah al asim, Yàlla képp nga ci tudd. Alhayyul qayyum ay martaba ngay wax. Wa atubu du ilayhi, sa doye yow la. Ni nga doye dee nga def ci kanam ponkal mi man. 100 fois. Suñ borom da lay jéggal. Benn ngo 100 fois ku ko saxoo après takkusaan di ko ko wax, di ko def, yonent bi nee na Yàlla jéggal la, seenam alaama la sawara. Te ku ko saxoo def it sa wërsëg dox. Masha Allah.
Yóbbu wërsëg.
Waaw, du wërsëg. Bokkul ak astaghfirullahul azim allasi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Mu ne noo bëgg? Mu ne tawbata habdin salimin. Déggal jooju wax ju rëy. Tawbata habdin salimin. Nga xam ni jaam bi, tawbata habdin salimin, laa yamliku li nafsi nafhan wala daran wala mawtan wala hayatan wala nusura. Loolu sëñ bi ku ko wax ku dul Yàlla sax lu moom jox la ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Yàlla maa ngi lay balu àq, di la bàkk, di la kañ, alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, tey tuub ci yow. Suñ borom ne la yow muy tuubal yaay kan ak nan? Mu ne maa ngi lay toroxlu di la tuubal tuubalub jaam bu lot. Not gi ma lopp néew doole, noonu laa mën a tooñee nag. Xoolal loolu. Moom nee na ni ma néewe kàttan, noonu laa mën a tooñee. Tawbata habdin salimin. Waaye su ma mënee tooñ ba noppi, bu mu wóor ma ne jaxase naa carte gi. Fii ba àddunay tukki, kaw ak suuf, laa yamliku li nafsi nafhan, mënumaa jariñ sama bopp dara nag, li may bari ab bàkkaar. Soo ma toppee ngir sama tooñ gi rek àdduna tukki. Laa yamliku nafsi nafhan wala darran, waaye mënumaa lor sama bopp itam. Xam naa ne njariñ li may jariñ ci yow la ne, lor gi may war a lor ci yow la ne. Wala mawtan, du ma rey sama bopp.